Dut kenn, dama la bëgg a décorer kër mbir ndaw. Ñëwal.
Allah alaaj demal. سرى طيف من يا أخي قد هوى بالقلب في غرام
طيف من يا أخي قد هو
بيننا
القلب في
غرام سرى طيف من يا أخي قد هوى قلبي في غرام.
طيف من يا أخي قد
Wala yàgg na noo décoré moom mii, yàgg na noo décoré. Ba ma jógee biti réew ñëw di cëpp, Baye Mbaye doon di yëkkati di way, daf ko ni bàyyil, dañoo bëgg bu la bàyyi ne bu dut kenn ma Baye Mbaye doon loo teg, ñu ni dut kenn loo teg. Fu ñu jëm ci àdduna bi ginnaaw Yàlla, moom mii moo toppatoo lépp. Kon yàgg nañoo décoré si Malick, yal na Yàlla barkeel.
سرى ليله سرى ليله ليله
تالله ما خفت تحنيثا على قسمي شرواهما دمع الأسدف من
على
سريج حبيب سمامين تالله ما خفت تحنيثا على قسمي شرواهما دمه الأسدف من التوام
على نبي أجمعين سلام ربنا دائما.
Maami borom daara jeeni tallaahi ma xiftu taxniifan ala qasami sharwaahuma damul asdaf min tuwaam.
Duudu.
Góor waay labay.
Borom le 27, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Billaahi, ku la ñaagal moo la ëpp reer. Waaw.
Gaa yi kon kuy gàtt xel na du ma ñaanal Seydi Mbay. Waaw, Maodo ñaanal na ko ca njalbeen gi jaas na wattu ay dafa tolloo ku ko ñaanal Yàlla delloo ko ci yow. Waaw, def ko jàmm suturaak mbekk góor gi kaar jot na du tey.
Si ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi nu doy.
Aha.
Ku ko am, am nga yoneen, am Maodo, am Cheikh mi ñu doy.
Gaa yi teeno yow xam ni góor gi Yàllaay ki ko may. Waaw, wolof nee na kala ñàkk moo la ëpp bu reer kenn du mbay. Gaa yi teenoo yow xam ni góor gi Yàllaay ki ko may. Wolof nee na kala ñàkk moo la ëpp reer Kenn du mbay wallahi.
Mi ngoog. E tabarakallahu,
Yonent bi mooy waaja
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
bi taabal ilahu ala
Abina
bihi zunnu
ونزايا
wayanen bihi bishrun
وإعياء للعين
loxo ca kaw bi qaala
العليان
wayanen bihi yaqub
مرتاد البصير
wayanen bihi lut
ينجى من خروج هذا الذبيح فداء
wayanen bihi wayanen bihi dhul jub
ينجو من شطور
wayanen bihi dhul fulki
حيد الماء عنه
wayanen bi Muusa
ينجى من شخور
loxo ca kaw bihi dhul mulki
ملك ما
wayanen bihi
فنشكر كل دع الإطناب كل البلايا
biir ndaw ci nabi lañu amee
أديلو بالمبين
ci nabi lañu amee
أديلو بالمبين
ci nabi lañu amee
أديلو بالمبين
إذ الإيجاد والإمداد منه نبي البشرة العين العيون.
Yàlla nañu Yàlla fayal yonent bi.
Sëñ bi ñetti programme yi.
Ma ni ñetti programme yi duudu, bu njëkk bi mooy Ashura bi, bi ci topp mooy le 7 décembre. Am na ay commission yu ñu yónnee ci njaboot gépp nag, dinañu ñëw ci yéen parce que dañu bëgg benn couleur, moom la ñëpp di àndandoo le 7 décembre incha allahu taala. Ñu ngi koy tëjee ji nag Khombole le 31 janvier incha allahu taala. Ñu boole ñaanu bi ñu ko waree def ak booba, doublé ko, sox ko, dóor ko, bal bi tàkk, aajoy faju. Mani yéen a gën a xam ni bu ngeen ma gisee xaaru leen ci man ay waxtaan, loolu moom na leer. Dama ni man bokkumaak gaañi, dama ni déggoo ma de, non, dama ni dama gën a dëgër fit gaañi. Dégg naa benn waaye naan salaatu yi benn la, ma ni ko yaa ñeme Yàlla, nga ni salaatu yi bu dee benn nit fañ koy jële bokkul de, bi ñu doose ak bi ñu doosewul bokkul de, ñun bi ñu doose la ñuy jëli. Dama ni yéen a gën a xam ni non man, parce que li may wax amul ragal, ndax diggante daaw ak ren la, diggante ren ak déwén la, diggante ngay dox, parce que man laqatuma, dama lay wax ne la lii la, ba pare dugg ci jàkka ji julli nga fekk ma fa, bu dul lool poñe ma, barki Seydi Hadj Malick. Wallahi dama ni bu ma la pikiiree di nga xam ni pikiir naa la, wallahi alazim. Gaa ñi dofuñu, Moor wax na ko, dolli ma rek, parce que sëriñ bi wax naa la du sama xam-xam de, na leer, wallahi alazim du man de,